Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Moo tax nga attaqué Coly Faye 2.
Waaw, Coly Faye 2.
Nee na Sadio ak Coly Faye 2 ak Gamou Gueye 2 la bëgg.
Ak Gamou Gueye.
Waaw, bon, xam nga làmb ji léegi moom, par rapport ni muy doxee léegi moom, yaakaar naa ne benn mbër waratul bañ kenn.
Déedéet, déedéet.
Comme Modou Lo moo nekk roi des arènes, bëreeg Boy Niang, bëreeg Ama Baldé.
Bëreeg
Gis ngeen Balla Gaye bëreeg Boy Niang, Modou Lo war a bëriwaat ak Siteu. Yaakaar naa ne amatul bañante.
Dëgg la.
Waaw, fi mu toll nii moom mbër yi muy laaj.
Mais moom ak Coly Faye 2, c'est un très bel affiche.
Si combat bu jaadu la, parce que Coly Faye 2 bëri na ak Thiatou Daouda Fall, si Thiatou Daouda Fall la mujjee, Thiatou Daouda Fall Yàlla dogal mu daan ko. Kon tey war na mën a bëreeg booy bi, may ko chance, parce que moo ko jiitu si làmb. Tey képp koy bëreel jiitu ko ci làmb rek, yow yaa koy may chance, même su fekkee da nga tegle ay défaite sax aussi, yaa koy may chance parce que yaa ko jiitu si làmb. Souvent nag xale dina bëre ba dab mag ba fekk si ko ñu war a bëre, waaye tamit rek xale bi na jàpp ne rek ne grand bi moo may chance rek. Loolu yëpp souvent si li gën a yombal démarche combat yi la nekk rek. Waaye kii moo Coly Faye 2 combat
Yow, Coly Faye 2 bu amoon tey, nu mu nar a mel?
Combat bu neex lay nekk rek, parce que moom jamono yu may gën a kii si man, maanaam man maa bëgg bëre Coly Faye 2. Fu ma mës a dajeeg moom dama ko koy wax. Waaw, dama ko yàgg seetaan yi, xam nga, seetaan leen ci lépp, moo tax ma xam ko. Moo tax damaa yàgg bëgg a bëre moom. Waaw, te maa moom daa am loo xam ni, waaw, mooy loolu daal.
Da ngeen neexoo de, da ngeen neexoo de.
Waaw, daa am loo xam ni maa ngi moom daa nekk suñu diggante quoi.
Nan la?
Waaw, non, loolu code la.
Code la.
Non, xanaa dafa am règlement de compte.
Règlement de compte la, moom xam na, man xam naa.
Yéen ñaar.
Waaw, moo tax ma bëgg a bëree moom.
Daa am da ngeen fu ngeen jaaroon bokk ko.
Fu ñu jaar bëri nañ maa moom.
Da ngeen mës a bëre mbapat wala?
Non, mosuñu bëre mbapat. Mais am nañ ay jaar-jaar daal, te bëgg naa incha Allah rabbi maa moom ñu bëri.
Léegi si arène nationale bi nga ko bëgg weeree.
Waaw, si arène nationale laa bëgg ñu xam nga kàddu yooyu ñu weccoo woon. Xam nga ñu jëfe ko quoi, wane ko.
Mais waxuma Coly Faye 2 nga dem songi encore Gamou Gueye 2.
Waaw, Gamou Gueye tamit.
Kooku njool la ci kaw.
Waaw, combat comme maa ngi moom daal, comme ay Gamou Gueye, Buuba, man ñooñu laa bëgg a bëreel. Combat boo xam ne dañ naan tey Fils de Sadio si génn. Parce que daa jot tey ma wane sam bopp. Te si ñooñu laa ko war a wane. Mais du ma fekk ñoo xamante ne matuñu nit, wala ñoo xam ne boo leen daanee tey dañ naan kii moo ko mën. May dem di leen jël, damay xool ñoo xamante ne xam dañ naan kii sawaay bu ko jàppee wala combat risque la si moom. Ma dem jël.
Mais est-ce que yoo xam nga boobu Malika, gisoo nu mu def soq bu ndaw?
Non, buubaa xam naa ko bu baax a baax. Moom Sokh bu ndaw tamit def fa dara. Sokh bu ndaw moo bëre.
Waaye bàyyi li ngay wax waaye tamit.
Non, Sokh bu ndaw moo bëre ba daan boppam. Sokh bu ndaw moo bëre combat bi yëpp. Moo bëre combat bi yëpp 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 yëpp. Sokh bu ndaw maa ngi moom dañoo bokk ay défaut. Lu ñu gis rek pour ñun daa war a jeex benn yoon.
Dëgg la.
Champion la, ndaanaan la. Maa ngi dégg gars yi naan daa desee mën bëreeg daa def, te loolu moom defet moo mel noonu. Booy daanu munoo bëre, xam nga amoo dara.
Amoo dara.
Mais booy daan yaa mun bëre, yow yaa am xam-xam, yow la nit ñi di déglu, yow yaa am technique. Mais champion la, na jàpp combat moom buubaa moo def lépp. Buubaa daa ñëw taxaw taxaw rek ba daan.
Léegi nag bu ñu la joxee buubu Malika nga defal ko bagage.
Waaw, buubaa moom maa ngi moom buñ bëree, di nga gis combat bu neex.
Combat bu neex.
Maa ngi dégg ñu naan avance mu ngi circuler, gars yi kenn nangu waa jël, mais buñ ma ko joxoon tay tay ma fanaanoo ko incha Allah.
Bougar, validé nga combat Bouba Malika ak Fils de Sadio, validé nga ko?
Sûr, pourquoi pas.
Comme Yaay validé combat
Pourquoi pas, pourquoi pas. Certes nag Bouba Malika aussi vraiment gis nañ mu tegle aussi ay performance, tegle ay trois combats yoo xamante ni su ma juumul la ko tegle daan ko, nekk xale boo xamante ne aussi ñu bëri sa souvent dañ koy xeeb si côté physique wala côté allure wala côté comportement. Mais xale la bu mën a bëre, bu am fit, boo xamante ne macha Allah. Jàmbaar la. Ñoom ñaar aussi bu ñu ko tëggoon, xam nga ku làmb ji léegi maanaam combat
Kii moo ngi toog nekk si huit victoire, ah, daan na Boy Diouf, daan Boy Waar, daan Action Sonatel, Léopold Nes 2, daan top 5, mujjee daan ki nga xam ne mooy Ama Malika. Si huit victoire la nekk.
Si huit victoire la nekk, te yaakaar naa ne boo seetloo ñaari défaite yi mu am, su ma juumul Bougane la ak Ak Ous Garga.
Ak Ous Garga.
Waaw, Bébé Garga bu Parcelle. Boo seetloo ñaar ñi ko daan sax, on peut dire que sax dañ ko xaw a
Non, quatre défaites la am nag, booy yokk si yeneen ñaari.
Ok.
Ba balaa internet yi di wax, non,
balaa internet en tout cas daal, ak lu mën a xew daal, ñoom ñaar naataango lañ si taay, même si palmarès sax. Am naa ne combat bu neex la ku ko Pikine, Pikine loolu, Pikine yëmbal lay nekk rek wala Pikine Malika rek.
Combat bu neex la. Pikine Malika.
Waaw.
Te yéen a nekk espoiru Pikine yi, yéen ak ñoom.
Ñooy relève bi.
Ñoom ñooy relève bi, ñoom tas yaakaar. Mais seen grand yi dañu jël lu tàng jër, ku mel ni Ama Baldé jël Franc.
Waaw, Ama moom combat yi ñu naan daa tàng jër, boo xoolee bu arbitre sifflé, combat bu yomb lay nekk.
Ah, mais kii Franc la de. Njaago bi la de.
Franc naqariwul bëreel.
Ndax
Franc naqariwul bëreel. Franc ñi muy daan ñëpp day ñëw, xam nga, jaay leen doole, xam nga, ñooñu moom moo leen ëpp doole.
Waaw.
Mais bu dee sawaay nag, Ama mooy woo kong bi.
Mooy woo.
Moom combat yi ñu naan dañ koy rey yëpp, xoola moom Malick.
Mais sa papa nee na il faut mu woo koŋ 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 pour mun daan Franc.
Ama doful, dina jàpp ko. Te tey nee na moom sabaru bukki, sabaru bukki la woote, lu ñëw day fàdd. Xam nga, kon doful tey dina jàpp ko ba mu jël ku toll ni Franc naan day toog du entraîné Te Ama musul mel noonu.
di nelaw. Dëgg la.
Heure bu jëlee avance, xam nga, dina def li ci war yëpp yëpp yëpp, te moom xam nañ li ko laam, te moom moo toog laajal boppam Franc. Am na si lu mu ko teg.
Dëgg la.
Waaw, te man moom yaa man moom awma xel ñaar ni Franc mun na sax yëngal Ama Baldé.
Reug Reug nag mun na yëngal Boy Niang.
Non, Reug Reug mënut a yëngal ñaar ñooñu ñëpp.
Non, bu Non, bu sorxo sorxo affaire bi.
dinañ leen feeñal nag.
Waaw.
Nga ne amoo lan yëg-yëg ne Franc mën na yëngal Ama Baldé.
Non, non.
Dafa mel ni nag yaa ngi xeeb Franc.
Non, xeebuma Franc, mais dama gisul
Parce que ni ngay waxee ni sax nee na doole lay jaay mbër yeeg yooyu noonu, mais Franc dafa def ay preuve am.
Non, man
dafa mën bëre, mën xeex, mën am doole.
Waaw, non, champion la.
Te musul am défaite.
Non, champion la, mën na bëree, xam nga, ndaanaan la, te kenn du ko bañal lool tamit. Mais maanaam dama gisul maanaam lu mu mën a def pour ba daan Ama, gisuma ci moom bëre boobu.
Mais est-ce que du yow yaa waroon wax Ama Baldé nu mu war a def ba daan Franc?
Non, Ama Baldé pour mu daan Franc loolu yomb na.
Nan la yombee?
Parce que Franc mbër la boo xamante ne day forcer action, te ay action ci ay tànkam la, maanaam ci ay tànk la lu muy bëre, te Ama kenn du ko daan ci ay tànkam.
Ndax lan?
Ama nit, Ama moom ku ko xam-xam ni boo laale ci ay tànkam ci suuf nga jëm. Waaw, loolu daxaa moom muy nekk booy muy nekk tànkam kenn mu ama neex a ngi nii, bu ku mu song lu mu song dafa fay fekk. Mais bu songee Ama sawaay day taxaw sànni fële, mooy loolu. Ama neexul bëree ci ay tànkam. Te Franc ci ay tànk lay bëree.
Neexul bëree. Dëgg la.
Moo tax maanaam combat moom, wax dëgg yàlla moom, gars yi nag dina leen bett.
Waaw.
Dinañ yaakaar ni sax Franc lii wala Franc, mais bu ko Ama jàppee duñ sax taxaw.
Duñ taxaw.
Combat moom, wax dëgg yàlla, tiituma si, te comme gars yi ñu ko yaakaaree ni, wax dëgg yàlla moom mooy loolu.
Ama Baldé daanul Gris Bordeaux ba toog ci kawam, jàpp nga ne mën na daan Franc ba toog ci kawam?
Gris Bordeaux daa abandonné. Gris Bordeaux daa abandonné, moo tax daanu ko. Yow nga ñëw ne da ngay duma nit ki, mu ñëw jàpp la duma la ba nga nekk nit, nga abandonné si magum jëm la si Ama amat. Mais bu ñu bëree waatoon, Ama Baldé su ko jàppee da koy daan. Ama Malick Niang la jàpp daan. Malick Niang bi ko Ama di ko jàpp di daan boobu kenn ñemewul.
Mais est-ce que Ama boobu ak Ama bi benn la?
Ama bu raw boobu nag moo nekk nii. Ama nit la boo xamante ne victoire li mu ko jaral jaralu ko benn mbër. Maa la ko wax fii nag, victoire li mu ko jaral jaralu ko benn mbër. Te
Léegi ko léegi Boy Niang ak Reug Reug kon.
Waaw, Boy Niang ak Reug Reug tamit combat la. Boy Niang ak Reug Reug combat la, combat bu neex la. Ñu si ñaanal Boy Niang yàlla defal ko si ndam. Mais ñi xam Boy Niang dëgg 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 dëgg, Boy Niang man dama kaa yàgg a topp ba may nekk xale. Man bëre Boy Niang yu si ëpp dama koy bëree. Man boo xoolee si mbëri, Boy Niang laa si ëpp lu may seetaan.
Dëgg la.
Boy Niang daa bokk si mbëri yi dàq bëre si làmb. Si ñu ko xam nag laa si ñuy dàq bëre, si ñuy dàq bëre si làmb, Boy Niang daf si bokk.
Wax si micro bi.
Moo tax soo déggee ñu naan ay Reug Reug nii te Te Reug Reug tey day dajale.
Yàlla mi tourné ko micro bi.
Day dajale. Maanaam Reug Reug mbër la, champion la, ndaanaan la yàgg, mais da maanaam balaa moo mën a def dara da lay dajale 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 ba am la. Te Boy Niang technicien boo xamante ne yooyu daal yaakaaruma muy combat Franc muy combat Reug Reug.
Mais nag mais nag Boucar, Fils de Sadio nu muy waxee affaire yi yomb na de.
Yaakaaruma ñoom ñaar mooy loolu.
Est-ce que du dafa far rek moo tax?
Yomb na de. Waaw.
Non, du far.
Ni mu koy waxee ni dafa yomb. Booy Ama bu jàppee Franc day yomb, Boy Niang bu jàppee Reug Reug day yomb.
Du far rek, du far. Du far si analyse laa lay wax. Maa waxuma waxu far rek, mais si analyse laay wax. Boy Niang mbër la boo xamante ne yombul, maanaam Boy Niang yombul daan de. Boy Niang aka naqaree daan. Boy Niang contact sax, maanaam moom contact sax du foo.
Mais Reug Reug benn defet la am, yombul daan.
Reug Reug neexul daan ci yeneen mbër yi, mais Boy Niang bu Boy Niang ak Reug Reug laa wax. Maa la ko wax fii kay, bindal denc. Di nga ne waxoon naa la ko. Reug Reug jël bu yomb la ko Boy Niang di daan.
Tey Yàlla.
Incha Allahu rabbi, maa la wax fii. Jël bu yomb sax.
Non, Fils de Sadio dafa far.
Yàlla xam na ni waxuma waxu far.
Non, dafa far.
Billaahi wallaahi, waxuma waxu far. Ku xam Boy Niang dëgg-dëgg xam ne du yàgg ak Reug Reug. Moo Reug Reug dinañ ko bàyyi ak lépp, ambiance beeg wax jeeg moo naan moo mën ak moo entraîné ak moo def lépp. Xam nga Boy Niang kenn du ko dégg si dara.
Waaw.
Mais bu arbitre sifflé, yéen ñëpp ngeen wedd Reug Reug.
Ah, mais Boy Niang tamit acculé woon fi Balla Gaye, topp ko rek ba mu sës, ngay ne Boy Niang kenn du ko
Mais ba mu ñëwee tamit daxaa wane.
Nga appliqué.
Ba mu ñëwee daxaa appliqué. Xam nga yow Balla Gaye ku fi jëlee ay Yékini daan fi
Mais est-ce que xam nga Reug Reug, Reug Reug?
Reug Reug champion la, ndaanaan la. Mais Boy Niang, Boy Niang ndaanaan la de.
Dëgg la.
Ndaanaan bu mag a mag a mag a mag mooy Boy Niang.
Dëgg la.
Waaw, Boy Niang champion la de. Yàlla xam na ko.
Léegi sa idole moom Eumeu Sène, moom moo ngi toog di xaar rek, kan lay xaar?
Waaw, moom mu ngi toog di xaar rek, ndax gars yi daal mooy loolu instant nii ay Alioune Seye 2, ay Ada Fass ak gars yi daal ku ñëw. Waaw, mu bëree moom.
Mu bëre moom.
Mais am na ñuy wax ne dafa daw Franc.
Nekk si
Am na ñuy wax dafa daw Franc.
Non, xam nga yow Yow tey koo xamante ne nee na bu Ada Fass ñëwee sax mu bëree moom, kon kooku amul lu muy daw ci kenn.
dafa waroon jël Franc.
Xam nga, mais maanaam mbër dafa am nu mu war di communiquer. Ñun tey ñu ñu jiitu si làmb dañ leen di neexal pour ñu jël la gi nga buggaat lu mu wax.
Mais neexal neexal pour lan?
mbër bu nekkee Non, tey man bañu ma, man ak Bokar taxaw na, lu ma neex mun naa ko wax Boucar parce que taxaw na.
Neexal neexal.
Mais tey Boucar moo ma jiitu si làmb, su ma bëggee jot si moom, maanaam tey mun naa neexal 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 ba mu jël ma tey. Ñu neexal làmb ji, loolu mooy jaay làmb ji. Mais tey du ma bëgg nit. Man tey Boucar su ma ko waree jël, ñëpp ma naan Boucar mënul bëre, Boucar du champion.
Mais bu yàggee, est-ce que ko doon neexal sa adversaire yëpp pour ñu jël la?
Waaw, ba tey si ku lay may chance. Parce que chance nekkul lu yomb de.
Non, Chance la wala Franc dafa bëre ba yegg si VIP daan Bombardier, wala Eumeu Sène chance la koy may. Il faut que tamit loolu tam mu
Franc, je pense que dafa liggéey ba àgg seen
Non, xam nga Franc
liggéey ba yegg
kaw.
Franc
ci Eumeu Sène.
Franc
Franc Franc
Eumeu Sène adversaire am la wala du adversaire am?
dafa liggéey ba àgg seen kaw.
Non, adversaire am la. Eumeu Sène tey mënta bëre ku sut Franc ci làmb instant yi nii, jamono ji ñu toll, parce que Franc daa def ay preuve am ba yegg si. Mais dafa am communication boo xamante ne moom moo ko yàqal combat boobu noonu. Te tamit nit ak ay principe am kenn du ko bañal lool. Man Boucar su ma bëggee bëre ak moom, du ma nekk di ko xas naan ko yow doo champion. Su ma ko daanee, kan laa daan? Ki ma daan du champion, du dara. Parce que nit soo ko bëggee daan nga war a bëre moom, da nga koy valoriser. Boo ko daanee, ñu xam ne yow champion nga daan. Mais munoo topp nit ki di ko tiiñal di ko xam nga. Te nit ku nekk gor la. Eumeu Sène tamit dafa am ay mbokk. Moom ak moom ak moom rek. Franc ak Franc mënul yëngal Eumeu Sène. Sa Thiès su ko gën a wow 100 000 yoon, te bëgg Eumeu Sène jàppee daxaa daan. Kon Eumeu Sène amul lu muy tiit ci Franc. Mais dafa am communication noo xam ne maanaam mbër bu ndaw noonu la war a communiquer. Xam nga, gis nga tey ku si mel ni Jackson Junior dafa nekk, dafa am ay mbër yoo xamante ne ñoom maanaam seen communication mooy tax nit ñi bëgg leen, seen communication mooy tax tey lu bëri dañ koy am si làmb. Ku si mel ni Coins, maanaam dañoo am communication bu baax, communication boo xamante ne seen lépp ci yar lañ koy teg ci teggin.
Mais loolu est-ce que du seen profil, du seen profil, seen style? Mais tey Balla Gaye, ñëpp xam nañ ne bokkul communication ak Modou Lo. Balla Gaye bu defee communication, show lay def. Balla Gaye balaa moo bëri balaa moo bëri Yékini.
Mais Balla Gaye Balla Gaye mais mais Balla Gaye day bàyyi ba combat bi taxaw.
Avant combat Yékini di taxaw, lan la Yékini?
Balla Gaye day bàyyi ba combat bi
Déedéet. Balla Gaye avant combat mag Yékini di taxaw.
Ah, tàngaloon na jër.
Dafa tàngoon jër moom Yékini.
jër jër. Ah.
Ba Yékini ne buñ ma xaw ma joxee xaw ma kii du ma ko jël.
Non, Balla Gaye ak Yékini ba maanaam combat bi ba mu taxawee si la Balla Gaye commencé show.
Avant combat bi sax Balla Gaye commencé na ko attaqué.
Non, xam nga yow Balla Gaye Yékini
Grand Ibo waxal.
Waaw.
Non, Balla Gaye Yékini surprise la nag de. Balla Gaye Yékini.
Non, combat bu ni mu taxawee surprise la, parce que maanaam Balla Gaye gars yi dañu fi nekkoon naan Yékini sama idole la ak ay conseil laa soxla.
combat boobu ni mu taxawee surprise la. Balla Gaye musul taxaw di voilà. Ah.
Balla Gaye ne man soxla ma ay conseil sama adversaire la.
Te Yékini Eumeu Sène sax, Yékini Eumeu Sène presque boo xoolee moom la nit ñi sax doon gën a wax.
Waaw, mais avant combat bi Balla Gaye attaqué na ko.
Mais surprise lañ, non.
Ah, attaqué na ko.
Dafa bàyyi ba làmb ji taxaw.
Avant combat Yékini def conférence de presse tontu ko.
Waaw. Fils de Sadio Balla yëngal na Yékini avant combat bi.
Yëngal na Yékini def conférence de presse tontu ko.
Non, combat bi moom si pendant combat bi ak préparation bi yooyu gis naa ci Balla Gaye, xam nga, te loolu moom Balla Gaye ak ñëpp la.
Ah. Dëgg la.
Mais bu combat jeexee ngay xam ne kii nit bu am yar la.
Mais est-ce que léegi doo nangul kon Franc ne moom noonu lay communiquer?
Non, mais loolu noonu nag ma taxul mu
Profil am la.
Mais est-ce que li jig Balla aussi, est-ce que
Yow xam nga tey
Mais Franc dafa def ay
Xam nga da nga ne, xam nga ne ay profil la. Xam nga tey Franc yegsi na.
Waaw.
Comme li kii wax, man dama man wutee gis-gis moo war a marchandise jar.
Waaw.
Franc yegsi na. Eumeu Sène mooy choisir, parce que si Eumeu Sène la dépendre combat bi taxaw. Kon aussi souvent foog muy am ay compromis, maanaam yow foog yow nga am loo def pour bëgg dara.
Waaw, kon Boucar, kon
Kon su fekkee non, attends, non, attends, bokkul, maanaam fi ñuy waxee bokkul. Maanaam tey yow li ngay wut ak li nga am ba pare du benn. Yow li nga soxla yow.
Waaw.
Tous les moyens sont bons pour nga jot ko. Dafa am mbër yoo xamante ne boo leen acculé mën nañ fipp jël la.
Eumeu Sène en âme personne, man xam naa ne bëggoon na sax jël combat bi. Mais ay nit dissuadé nañ ko parce que gëm na ko ne non, bul jël. Parce que ñoom aussi xëy na jàpp nañ ne kii kat dafa laal seen intégrité ba wala kii kat xëy na dafa leen manqué respect, wala jàpp nañ ne kat Eumeu Sène ku te pourtant Eumeu Sène ak lu nit mën a xaw wax tey, nit mënu ko mësu ko gis bokk si li ma jàpp boog vraiment mu dérapé côté communication wala mu manqué de respect, muy signature, muy ku mu bëreel wala ku mu bëgg a bëreel. Xam nga loolu tamit fokk ñu koy nangu. Am na ñoo xamante ne aussi tamit ñoom fekk ñoom dañu jàpp ne ñoom ku ñëw dañ lay jox cër, dañ lay jox respect. Ñoom en retour tey dañuy sàkku, dañuy bëgg ñëpp di leen jox cër, di leen jox respect, même bu fekkee combat bi taxoon sax ñu def ko dans les règles de l'art. Mais pour man tey loolu erreur la bu Franc defoon pour man tey, te yaakaar naa ne gis na conséquences yi parce que Eumeu Sène bañ na bëre ak moom. Mais pour man tey combat bi bu demoon ba taxaw, combat bu dem ba taxaw, dangay gis sa mbër saaga mbër, ngeen baal ma ci kaddu gi, parce que loolu yëpp combat bi dem na ba taxaw.
Mais des fois bëgg combat bi taxaw Taxaw war na mën a tax mbër bi attaqué beneen mbër.
waaw. Mais bu Mais bu neexee mbër mu bañ la jël, bu neexee mbër mu ne li nga ma wax, Eumeu Sène tey bu ko neexoon tey ne bu ñu ma fayee 100 milliards sax dama bëri ak Franc, amul mbindeef bu si mun virgule. Kon foofu noonu côté boobu maanaam la ñuy waxee ne pertement bi côté Franc lay nekkee, parce que moom moo bëggoon bëri ak Eumeu Sène te moom la affaire bi raw.
Te mbër sax
Côté boobu la ñuy waxee quoi.
Ama Baldé dafa bëre ba pare
Mbër ray mun nga ko attaqué te
Waaw.
taxaw ne Franc bii di bal ballu nañ ma ko jox.
Waaw, parce que xam na ne moom moo raw Franc te xam na ne Franc mënu ko bañ. Bokkul kon maanaam contexte yi moo dul bokk.
Mu ne Franc Mais est-ce que Franc réussir lu mu bëggoon? Boo xoolee ci communication, Franc, est-ce que objectif am atteindre ko? Franc bi muy attaqué Eumeu Sène, est-ce que Eumeu Sène la soxla?
Ba dem am lu mu gën a bëgg.
Mën na nekk aussi, loolu yëpp tamit mën na nekk.
Franc bi muy attaqué Eumeu Sène, est-ce que Eumeu Sène la soxla woon? Est-ce que attaqué wul Eumeu Sène pour jot ci Boy Niang ak Ama Baldé?
Waaw, loolu yëpp tamit mën na nekk. Loolu yëpp aussi mën na nekk.
Est-ce que
Far Boy Niang, far Boy Ama Baldé ñëw gën ko yombal.
Ñëw gën ko yombal.
Ne ko kaay.
Man dama gëm ne Franc attaqué wul Eumeu Sène pour bëre ak Eumeu Sène, mais daf ko attaqué pour jot ci Ama Baldé wala Boy Niang.
Cey gaynde Pikine Moo taxit jot na Ama.
En tout cas daal Eumeu Sène am na ay barrage yu wóor.
En tout cas daal Ama daal am na, Ama daal am na combat.
Mu ngi ci kanamam ay Non, Ama moom kenn mënta bañ ne am na combat, mais jouru làmb ja ngeen xam ne du combat Franc.
Dégg déglu lu la bu ko
Franc waaye Franc daa.
Mais sa barrage yooyu Modou Lo fële la leen teg, Boy Niang ak Ama.
Waaw. Xam nga Modou Lo ba tey li nekk ci moom nekkul ci Franc.
Barrage yooyu.
Modou Lo dal bi nekk ci moom, pesé bi nekk ci moom ak mën a bëre bi nekk ci moom nekkul ci Franc. Franc tey doole lay jaay ñi muy bëreel rek, mais Franc man gisuma ci moom bëre. Gisuma ci moom bëre. Franc wecceeku.
Est-ce que Modou Lo di moo ngi yëngal Franc entraînement sax?
Waaye mais loolu mën na nekk. Xam nga Modou Lo tey ñoom mbëri mag yi tey ñoom buñ ñëwee dañ ñoom seen xol la ñuy ëpp lu ñuy maanaam ñoom nañ sonn.
Waaw.
Ci loolu la ñuy parce que ñoom amuñu lu ñuy prouver te amuñu tamit lu ñuy wan dara ci booy.
Li liggéey. Waaw.
Ñoom nañ ñëw xam nga sonn ba yëngal seen koofur.
Waaw.
Suñ paree pare nañ ci. Mais Modou Lo tey su bëggul Franc daan ko, Franc du ko daan.
Du ko daan, dëgg la. Ah, donc dégg ngeen ki nga xam ne mooy fils de Sadio, le fils de Sadio. Sa papa nee na yaa ko dàq jat, loo ñu mën mooy may si jat?
Man du ma jat kat de.
Lan nga?
Man du ma jat kat de.
Mun nga takk mun nga takk kii.
Mais est-ce que boole woo ñaari bëre bi?
Non, man mënuma jat de.
Lan nga mën kon?
Man daal mënuma jat. En tout cas daal yi ñuy def si moom yooyu yëpp mun naa ko, ay fecc ak ay yooyu moom yooyu mun naa ko.
Mais mënoo jot.
Mais ay jat moom yooyu.
Mënoo jot.
Yow mun
Mënoo jot gaynde.
Non, mënuma jat gaynde la.
Ah, mais sa papa nee na mun nga jat gaynde.
Est-ce que yow sa papa gaynde la woon?
En tant que doomu Sadio tey bu doon romb tey ngay romb benn koñ.
Waaw. Ah.
Ah, prip rek nga dal ci embuscade simb, non, prip mu dal ci embuscade simb gaynde daje gaynde bi.
Takk affaire Waaw.
Xanaa waroo ko mën a jat sax ba gaynde bi waaf sax xajala nga jàll xam ne kii kat ah ci kër gi la bokk sax.
Doomu gaynde la. Non, man Man moom mënuma
waaw nga xam ne kii doomu gaynde la sax.
Sa papa nu mu doon jatee?
jat. Mënuma jat, man mënuma jat.
Yow mosoo fooyee simb comme sa papa?
Non, musuma fooye simb. Sama mag beeg sama rax bi yëpp fooye nañ simb, mais man moom musuma fooye. Man bëre laa musa fooye.
Ah.
Man moom bëre laa.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.